Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Moom day li ñuy def te duñ dem denc di ko def mooy ak cant. Cant nag cant rek la. Cant gi nag Yàlla mi waral lépp, nga xam ne ci nekkam ak amam ci la lépp nekke, ci la lépp amee, moom lañ cey jiital. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di sant Serigne Touba Xadimal Moustapha mi ñuy liggéeyal ci toolu lislaam bi. Sëñ Robel Maul Hayat Sarr, noo ngi lay nuyu. Sëñ Etienne Ndiaye, macha Allah, am nga dégg bu baax. Yàlla xaqiiqatan am na foofu boo fa tollee, loo gis danga ko ca gis, loo dégg danga ko ca dégg, loo làmb it danga ko ca daj. Loolu nag dafa xaw xóot. Noo ngi lay sant ci kàddu yi bu baax, di ko rafetlu bu baax, ndax feenu jëm ay say mbokk bari nañu fa, te am na ci ñoom cofeel gin ëmb ci jëmm ji, am nañu doon ay jullit te àgguñu foofa. Loolu nag Yàlla moo koy def, yëg-yëg la, ndax loolu xëy na dinañ ci dikk ci waxtaan wi buñ ca àggee fële. Waaye noo ngi sant waa Ndofane gi yëpp, di leen gërëm ci sa njiit sëñ Maoul Hayaat Sarr, nga xam ne yaa fiy njaboot ak xale yi ak góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Di ñaan suñu borom bi nga xamante ni dara tëwu ko, mu yokk fi jàmm, yokk fi sutura, yokk fi kaaraange, gën a ubbi xol yi def ci leeram, muy leeru jublu ko ak topp ko ak yaakaar ko ak ne ci ndigalam, teet ay tereem, tam nangul na ko te fulal nu ko te làqal na ko it fu yàq yeggut. Kon noo ngi sant bu baax a baax. Man nag ab dongo rek laa, saa bokki séeréer yi fu ñu waxee rek léegi seenu ñaan dañ ñaan sëñ bi Yàlla nekk xalifa. Man nag bëgguma doon dara lu may dongob sëñ Tuubaa rek. Waaw, loolu la ma Yàlla def, moom laa nag ñu war a moom Tuubaa ngi nii toog. Waaye man as ndongo rek laa su doyee te xeebu. Man maay boo doon wax ci dongo yi maa ci gën a tuuti. Ndongo yëpp maay seen dongo, gaa yi yëpp sax maay seen dongo. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp sunu xol sedd na guy. Di leen dénk te Yàlla rek tax, góorgóorlu ci xam sunu diine. Loolu dafa am solo, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Daara ji nañ ko fonk bu baax, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Loolu mooy njariñ tey, mooy njariñ ëllëg. Diine jàmm la, jàmm, jàmm la. Diine jàmm la. Nit su xamee diineem, lim bëggal boppam dana ko bëggal ñëpp, te doo setti kenn, doo xejji kenn. Ñun ñëpp dañoo war a bëggante. Koo gis rek mën nga caa gis sa bopp ci biir gi nga koy gis yow. Te loolu mooy li nga xamante ni mooy yokku diine, mooy jikko ju rafet. Diine, julli geeg koor geeg yépp, jikko ju rafet moom lañ soxla ci nit, mu fexe jikkoom rafet. Bi nga amee ngëm ci Yàlla, ngëm gu dëgër, am tawxiid la ca gën. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki ko gën a rafetle moo gën, te moom mooy dëkk ak man ëllëg. Sallallahu alayhi wa sallam mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet daf caa bokk nag nga mën a tolérer nit. Tolérer dafa am solo. Nit ki donte bokku leen pas-pas, na ngeen di tolérante ci biir gi ngay sàmm sa pas-pas yow, bëgg ko, jàpp ko, na nga sàmmaale keneen, xam lam jàpp, xam lam bëgg. Bul gaañ nit ci sa wax, bul gaañ nit ci sa melo, bul gaañ nit ci sa jëf. Loolu maa ngi leen koy dénk. Fépp fu ngeen nekk rek, li ngeen bëggal seen bopp, kem ni ngeen ko bëggale seen bopp, bëggal leen ko bépp mbindeefu Yàlla. Ku Yàlla bind rek bëgg leen ko noonu, te Yàlla rek a tax. Waaye ngeen xam lu seen diine, njaboot gi ñu xamal leen seen diine, ñu di ko dund, di ko jàpp.
Boole seen bopp nekk benn, di dogalante ngànt te Yàlla tax, di jéggalante ak jëllalante. Adduna kenn matut, kenn rek matu ci, Yàlla rek mooy aji mat. Su ko defee nag sa moroomum jaam bu juumee ci waxam wala mu juum ci jëfam wala mu juum ci meloom, da ngay jéggale, da ngay jéllale. Ndax boo sukkandikoo ci sa njuum te yow dana tax nga mën a jéggale, dana tax nga mën a jéllale. Ndax nit dana juum mooy Yàlla, dana juum wax nit lu dul noona. Kon bu ko nit defee it da nga ko war a mën a jéggal, sukkandiku ci ne ah li ma gaara ko gaar rek. Su ko defee ñuy jéggalante te jëllalante te jëmmi suñu borom rek tax. Noo ngi leen di sant bu baax ci teeru gi ak teral gi ak tatagal gi ak yaatal gi ak dënn yu yaatu yi, macha allah tabaarakallah. Ñoo ngi sant ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Kilifa yi ma àndal it damay wax ci seen tur rek, waaye ñoom laay waxal ndax ñoom ñoo moom jataay bi. Waaw, loolu la suñu borom dogal. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla Yàlla dolli jàmm te dolli tawfiq ak sutura. Sëñ bi kon bisimilah, def leen ñaan.
Amiin.
Amiin.
Ñu dekk ñaan. Bismillah. Amiin Mbàkke.